Boo leen gisee daal ku ci gën. Wallaay yàgg naa ko wax, nee naa la Kaliphone sax boo xoolee ne moo ci gën, parce que lu tax ma ne Kaliphone moo ci gën.
Eh, moo ci gën a day gàddu.
Ka Kaliphone ci gën.
Bare yanu day.
Parce que xam nga la
Sama xarit la, mais bandi la.
Non, man mi di waxante yow sax sama xarit la. Barki Nabil Moustapha.
Bandi la.
Man mi di waxante yow, Kaliphone sama xarit la. Barki Nabil Moustapha, démb damaa toog rek gis mu yónnee ma xaalis bu bari.
Kan, Kaliphone?
Kaliphone, wallaahi.
Ah bon?
Damaa toog démb mu yónnee ma xaalis bu bari na ma sa suukaru koor.
Moom man de nee na ma boo yaru woon ma lay yónnee ration, nee na man damaa yaru.
Ah, kon xëy na damaa yaru moo tax.
Waaw, nee na.
Wallaay, xam nga man loolu dama ko yàgg a wax fi mu ne.
Boo yaru ba pare nee na ma boo gisee gaal gi ñëw nga dugg ci ma fayal la, aw ma problème boobu man.
Xaalis bari la ma yónnee. Parce que xam nga la moo tax Parce que xam nga la moo tax fa mu jekkoo mënoon na def ne comme ñeneen ñi nu mu def, mais def ko.
man.
Parce que Kaliphone moom laa gis seul ci ñoom saagakat yooyu, kenn koo xam ne dina fi toog maire bu am problème ci sëyam wala nit ko am problème mu social mu taal live am.
Mais du ca yem.
Te du la ne na jaar sama loxo, danaa la teel sa téléphone nga am jox ko. Ñaata nit loo xam ne la fi dimbali. Man gis naa Kaliphone di def loolu. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Beneen bi nag, conseil la ñu koy jox ci Amina Poté. Li may koy mënta wax mooy sëy yëpp am problème, yu génn ci penc mi la ak yi des ci biir kër yi. Parce que yi génn ci penc mi la dañ koo génnal ci penc mi, parce que lii du benn yoon, du ñaari yoon mu koy dal moom ak Malick. Nañu góorgóorlu bu baax, ñu jàpp seen sëy, jàpp seen doom, jàpp seen njaboot, tax Malick nit ku baax la. Nee naa la alal dafa sax ci xol, képp ku koy génnee di ko joxe rek nit ku baax nga. Na gën a jàppaat sëyam, gën a góorgóorlu te bàyyi tamit live yi muy dugg, bàyyi kii yi muy dugg di wax, mu gën a mature ci Amina, parce que Amina suñu sista la, suñu consoeur la, macha Allah, ndax mi ngi ci média bi doon liggéey, sëy tey moo ko yóbbu foofu. Amina nit ku baax la. Soo jotee nit ki nag, wóolu ko, wax ko sa confiance, wax ko sa lépp, boo ëllëg ëllëg jotee mu génn jël sa lépp teg ko ci mbedd mi, weer la weer, génnee say wax, génnee say waxi jëkkër. Fii nit ki ki nga amal confiance rek ngay mën a waxtaanal. Bamba tey am na ñoo xam ne am na ci ñoom confiance, ñoom lay waxtaanal. Man lu ma ñàkk wax tamit am na ñu ma def confiance, yow tamit la même chose. Nañuy maytu xamal nit ki, nit ki wax la dara nga génn teg ko saam lépp, teg ko ci biti. Malick xolam bu rafet la am, wax dëgg Yàlla, di jël di def di maye wala dara, waaye na maytu tamit li nga xam ne moom mooy ay mbiram yi muy jël di ko teg ci taabal ji. Amina Poté tamit na góorgóorlu mu sëy te xam ne sëy neexul, mu uuf uuf boppam, uuf jëkkëram, uuf ay doomu jëkkëram te xam ne ay doomam lañ. Loolu rek laa am lu ma ci wax. Dëgg Yàlla, cas bi moom boo heure boo ci waxee chaque jour ngay gis lu ci bees. Te moom Kaliphone, li may wax rek, wax naa ko Malick, nee naa ko yow da ngaa bëgg Kaliphone te Kaliphone da laa bëgg.
Daa bëgg kat.
Malick dafa bëgg Kaliphone.
Li mu def Malick.
Mais tey gis nga fi mu mujj.
Loolooy bëgg.
Ne da koo bëgg, seytaane moo ñëw rek, histoire moo ñëw.
Teg ay audio Malick, daanaka Malick dafa yuqi Malick, deseetul dara Malick.
Mais ki Mais ki gën a yàq Malick kay gis nañ ko. Ki gën a yàq Malick, yàq Amina Poté, gis nañ ko ak li mu génnee wax ko. Histoire moo amoon, xuloo moo amoon nag, waaye ñoom ñaar bañantew ñu. Barki barki Seydina Mohamed bañantew ñu.
Ah non, man Kaliphone nag Man Malick Naar mënuma ko comprendre man.
Kan ci?
Lii Kaliphone def, man ku ma ko defoon man mii. Non, vraiment man bàyyi naa la quoi.
Li ko li ko Adamo def nag.
Non, Adama moom wax naa la juróom-ñeent la fukk ko fi bàyyi. Du dara.
Juumte daal xam naa.
Du dara dara. Xam nga Adama tey wax naa la, wax naa ko, waxati ko. Adama buy live nii nga bëggoon xam défaillant yi, nga dem rey ña nekk ca live ba yëpp, défaillant jeex. Moom taalibe Iblis la. Ñi koy seetaan noonu di ñëw, ñooñu tayuñu ko de, Iblisu lañ ñooñ tamit, mooy gouvernement Iblis. Moom xoola benn naqar la am ba dafa bëgg ki kenn ñëpp mel ne moom. Xam nga mooy lan? Sénégal gi ngeen nekk la leen iñaane, dala kaa iñaane de.
D'accord.
Xam ngeen loolu, da leen a iñaane Sénégal gi de. Mënatu fee ñëw, dafa wax a wax a wax ba génn ba xotti nationalité fii bu fi taxawee tama du ko ëppi buum. Wax dëgg Yàlla, ba pare buzz bi mu am nii am ko ñoom, buzz bi xam nga lu leen ko may sori, mais ku bu ñu jegee woon fii ba tey seen buzz jeex na. Amuñu buzz, amuñu buzz. Te xoola ki bépp kilifa buy promouvoir ñooñu, bu réew mi yàqoo yaa ko yàq.
Dafa am ay kilifa yu leen di promouvoir.
Temps yi ñuy wane taat ya, taatu nit ñi, taatu xale yi. Dafa am ñu daan pro ñu nga xam ne ñoo doon sponsoru affaire bi.
Oh yeah.
Oui, ñaata yoon laa leen ko wax yéen?
Oh my God.
Xoola salaamaaleykum, xoola ma wax la dara, salaamaaleykum salaamaaleykum bi nekkul woon nuyoo, appel la pour nga yóbbu xaalis bi. Am na kuñ daan yóbbul xaalis bi, moo koy téye.
Sponsorisé wane awra.
Dégguloo ma, moom du ko weddi. Dafa am ku daan téye xaalis bi, dafa yor njaboot, bugguma tudd turam fii, moo daan téye xaalis bi. Ñi am tamit ñu daan dugg ci terrain bi di wuti taatu nit ñi.
Waaw.
Am na benn sëriñ bu ci bokkoon di sponsoriser taatu nit ñi. Ci la siiwee, ci taatu nit ñi. Ci la siiwee.
Ci bëri fait des révélations.
Déggoo ma. Sëriñ boobu xam na, xam naa laa wax. Bu nee salaamaaleykum salaamaaleykum, da ngay yóbbu xaalis bi, benn waay nga ko doon jox.
Ah jëmay dama rey waay.
Barki Seexu Tijaani noonu la woon.
Wax moom lu ko leer.
Cheikh kii mi ngi may rey waay.
Xoola, dem naa ci benn kër, dem naa, xoola, dem naa ci benn ko xam ne ci presse bi la nekkoon.
Ok.
Bis boobu ci këram, bis boobu dama fa toog ba 2 heures ci guddi. Bis boobu fekk naa fa benn waay boo xam ne ku siiw ci presse bi, mu yore ñaari kooyu ay nit fii yoo xam ne daf ko war a envoyé Adama. Après ma ne ko ba pare bis boobu sax ci portable am waa ji laa wax de, yoraale na ci awra ku xam ne patron presse la, awra ma nga ca. Naa ma lan yéen patt gi ma ne patt pataaral moo tax affaire yi di dox nii te à tout moment, à tout moment mun naa ko génne.
Da ngaa demoon ci kër gi.
À tout moment, dégguloo ma, à tout moment mun naa génne affaire yi.
Ah bon?
Oui.
Awra pat.
Tooloo dama ko denc nii de, mais xoolal, da ngeen di toog rek ma yee ko.
Da ngaa demoon ci foofu fekk fa awra yi.
Non, moom ci portable waa ji.
Fekk ñu
Déedéet, xoola, moom moo manipuler nii. Xoola, xoola, ma wax la benn affaire. Xam nga tey réew mi damay waxtaan nii.
GP, kon dañ doon GP awra yi.
Xoola, damay waxtaan rek, xoola, damay waxtaan rek pour ñu kii. Patron presse bi dafa, xaar ma wax la, dafa dem ci xale bu jigéen bu ndaw bi mu ko seqal. Nangu portable bi, di ko jox portable. Kooku envoyé affaire bi waat kooku ma lay wax. Que la nangu portable dafa ne effacé wu na. Si effacé wuwul.
Kii fayeeku.
Effacé wuwul. Am nag aadama benn artiste bu mu xaritool. Ci awra boobu moo indi xaritoo bi. Yow doo toog yow. Xoola, à tout moment naa fi génne yu garaaw. Man maa la ko wax, xaaral koor gi jàll. Maa gën a dee ñii.
Non, yow yow doo génne dara yow moom.
Yaa ngi dégg? Comme dañuy jël ay millions di ko jox doomaraam yi. Xaaral ba affaire yi jàll.
Yow fi nga ne ci réew mi doo génne dara.
Waa affaire yi jàll.
Réew mi ku fi ne doo génne moom.
Waa affaire yi non, man mun naa ñëw di junj, dinañ xam junj doy na beneen xel. Billaahi lazi laa ilaaha huwa, benn sëriñ moo doon sponsorisé affaire yi. Benn kilifa gu mag moo daan récupérer xaalis bi, moo koy wéef aadama. Aadama du ko weddi. Yow doo ma déglu. Am na ay kalang-kalang yu nekk ci internet bi. Ñu xam nga nuñ daan utee awra xale yu ndaw yi. Mun naa la ko nettali bu fi xajee. Ma nettali la ko.
Xaamu laajte waa Sénégal ba xam.
Waaye man sa waay mu yéen doo toog yow. Mu yéen am lay wax rek.
Nan lañ daan wutee awra ñoom ñi yónnee?
Ñii wut, ñi yónnee awra yi. Bu booy yi bu ñu musaana dem kii sorti, dañuy fexe ba am ci benn numéro xale bu ndaw. Xam nga booy yi juddu yàggul dara, 2000 ak yooyu rek, yuuxu la ne la yow yónnee nañ ñu sa xarit bi, yónnee nañu sa photo, yow sa bos a des, indi bi nga yore ñu xool, yuuxu la rek nga tiit, parce que da ngay defe ni sa yaay da koy yëg. Boo yónnee sa bos, sa bos la ñuy njëkk a am, doog a woo ki ci des. Nii lañ daan amee affaire yi.
Oh.
Buñ ko amee nag, daa di kay jox aadama moomu ñu jox ko ko. Te tamit am na lu xam ne boo ma mayee dinaa ko fi wax de. Fi yow lay descend.
Mooy lan?
À tout moment histoire ubbeeku na pour yow ah. Boo bëggee ah, xoola, léeg-léeg bu jëlee jigéen bi ba pare, ba jël le motif bi. Su ko neexee moom aadama, da nga koy fay ba pare, mu jëlaat jigéen boobu boole kaak nit fayeekuwaat.
Ndeysaan.
Dégguloo ma de, doy na wala ma dolli?
Est-ce que doy na nag?
Doy na de.
Yow doo toog. Xoolal sa waay, bu la neexee ñu waxtaan ci.
Parce que man ay
Duñ ko weddi te xoolal bu ñu dof dofloo di ci wax lépp lépp laay sànni mu dem.
Man ay nopp garmi laa yor man, xam nga.
Non, xaw ma ci dara, man sama yoon nekku si. Xoola da Bamba, man ma wax la benn affaire bu xoola, damay wax nit ñi pour ñu comprendre lii lan la. Ay ñaata at laa topp ñooñu di leen wax lii nii li ñuy def baaxul, nangu leen dégg. Moo tax ma wax la, buñ bëggee dégg dëgg ñooñu ni ñuy doxalee mbir mi.
Kon nit ñi nañu moytu réseau yi daal nga bëgg a wax.
Déedéet, gang bi yow xanaa dégguloo li ma la expliqué. Dafa am benn gang boo xam ni ñoo nekk fii ci réew mi, ñoom ñoo formé ñooñu. Léegi dama lay wax ne ñooñu entreprise boobu ngay gis, directeur yi fii lañ nekk.
Oh.
Ñoo koy doxal. Déggoo ma de.
Mais sëriñ bi doon sponsorisé, lu mu ci jublu woon?
Ah.
Sëriñ bi ko daan sponsorisé.
Bugg a siiw. Moom du weddi, maa ngi ak audio bi, moom muy wax joxal leen ma diw xaalis bi na ma ko yónnee.
Adama du ko weddi de, laaj ko. Bamba du laaj interview, Bamba laaj na ko fi CDM di xoosu. Affaire baa ngeeg man, nga naan maam benn bañ. Affaire baa ngeeg man, loo si xamut. Audio moom mu naan joxal ma diw xaalis bi, moo sëriñ bi di waxaale. Mu ngeeg man de, effacé wul de. Sëriñ bi tamit na bàyyi xel à tout moment. Comprendre nga ni mu la wax?
Boobu doy na waar.
Non, dama laa wax ne la ñëlee tubaab yi seetaanuñ leen, ñun ñoo leen di seetaan. Ba pare ni ñuy tëggee affaire bi, loolu laa lay jàngal nii. Xam nga tey mun naa bañ a xam nga lu ma wax loo nii pour nit ñi gën a yeewu, xale yu jigéen yu ndaw yi. Mais ñi daan récupérer awra nit ñi, doo ma laaj fu ñu mujjee ak ñoom. Seen awra mujjee nañ ko a teg di seen bos. Adama ni mu doon ni mu mujjee teg seen awra, te nga xam leen ci showbiz bi ñuy lambar lambar yi, ñooñu ñoo daan wut awra nit ñi. Am na ku si waaye doo ma déglu, xoola saalu waa ji ñu daje mu génnee affaire, ma ne ko lii bu génnee naa def noonu sa maam ba poñe ko fa. Ki ma àndal moo doon àtte, ma ne ko mais yii ngeen def baaxul. Si portable am si la affaire bi nekk. Yow tam.
Ok.
Patron presse naan kaay ma génnee la télé, da ngay yóbbu néeg ba pare doo ko génn télé. Moom tamit far ñu filmer ko.
Oh, ndeysaan.
Yor affaire am, affaire am génn. Loolu moo indi lu bëri. Nga ama lan doo toog neel ñii xam naa leen bu baax. Déggoo ma, am na ñu leen lëjal ay borom ñaar tur yu leen lëjal. Xoola bitig yi ñu yor fii ba Gàmbi, xam naa ko ak ñi leen di liggéeyal. Déggoo ma da yow, oh oh.
Damaa jommi instant bi.
Bul jommi de. Ñooñu noonu borom ñaar tur yooyu, ñooñu di lëf lëfi nii.
Non, damaa jommi.
Seen bitig yi, xoola seen bitig yi, naa la wan photo bitig yi.
Waaw, bon, on va parler d'autres choses rapidement pour terminer l'émission.
Non.
Fi mu nekk nii si man, xam nga maay Hadj Mansour Mbaye, sama noppi noppi garmi la. Dama bëgg di dégg lu baax rek.
Non, mais jàngale la pour nit ñi moytu.
Voilà.
Pour nit ñi moytu.
C'est vrai.
Ñooñu buñ defa ni nit ñi xamuñu leen. Xoola Bamba, xoola léeg-léeg ma yëkkati sama portable ne leen jàmbaar yi ngeen def nii, bàyyi leen ko.
Dëgg la.
Du dëgg. Dil yooyu ñuy def noonu di ko tëgg ak ñi nga xam ne dañoo bëgg damay mere ngoone, bëgg ku ma saagaal ngoone, ma wut kuy saaga ngoone ca Europe.
Dëgg la.
Xoola dem na ba ci chroniqueur làmb yi, am na mbër yoo xam ne ñooy wéef ñenn ñi, ñenn ñi de xas yenn mbër yi.
D'accord.
Wéef, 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 wéef.
Ay waay.
Wéef, wéef ngay xas Lac de Guiers, fekk bërewoog moom sax, bërewoog moom sax. Gisoo Lac de Guiers, coow li ko wër nii, ñu koy tëgg xam naa leen, di ko saagalu, di ko wan mel ni day arrière wala dara, naan day daw combat, day rasu, te ñi mu fi jàkkaarloo yëpp moo leen attaqué di leen dóor. Moom sax comprendre ko. Moo Alioune Seye.
Benn ponk La ñuy terminer.
Yaa ngi dégg.
Mooy Tentative d'assassinat jëm ci ki nga xamante ne bii mooy Serigne Mara Niass.
Muy yéen nañ bali ñuy def.
Il a dit, ah, donc tentative d'assassinat boobu ñu doon wax ne dañ ko doon fexeel pour rey ko, confirmé na ko moom en direct fii ne doon nañ ko fexeel pour rey ko. Ngoné, selon yow moom donte xuusu ci, selon yow ana ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw yooyu la pexe, ndax Serigne boo siiwee.